Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Ablaye Ba.
Ablaye Ba, ñuy waxtaanee discours bi nga xamante ne ni Ousmane Sonko daal dina koy def démb, waaye li ñu ci nemmeeku mooy def na discours bi ba mu jeex te tudd ci ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang, te seen problème ñoom ñaar la. Est-ce que jàpp lan nga xalaat ne loolu moo tax tudd ko ci li nga xamante ni moo di discours bi?
Xam nga lu tax tudd ko ci discours bi? Parce que Mame Mbaye Niang dafa farak Macky Sall te dafa bëgg a yóbbu Sonko kaso, moo tax mënul jàll. Garde yi, man kaso laa jógee, kaso laa jógee. Waaye Ousmane Sonko kooku ndam rek lay am ak teranga. Yàlla da koy dolli wërsëg, yokk ko teranga, yokk ko barke. Waaye gars yi ci biir kaso bi laa bëgg ñu wax ak ñoom, parce que gars yi sonn nañu quoi, parce que dañuy toog di xool ba bët set. Lekk bi bari na nag, d'accord, gis naa président li mu def, waaye nag loolu doyul ci ñoom. Booy mënuñoo tëdd parce que kaso bi dafa xat. Ousmane Sonko nag, soo ba gisee booy di daje osan yi, parce que booy yi, maanaam Macky Sall, maanaam da leen waroon jox seen location yi, parce que jàllul na lijjanti location yi, parce que métti na tamit.
D'accord, gis nañu dem bi muy def li nga xamante ni moo di discours bi, mu defoo ko ci lalu hôpital. Lan nga xalaat ne ban message la bëgg a lancer ngir askan bi mën ci jot?
Waaw, parce que ñoom waruñ, dañ ko war a bàyyi mu équilibré, parce que ñoom ñu ngi koy tooñ, parce que ñoom buñ ko bëggee sànq duñ ko sànkee noonu. Nañu def ndànk, parce que dafa war a opposé, nañ ko jox, parce que pouvoir bi kenn moomu ko, Yàlla mooy pouvoir. Juste dañuy tëj rek, ku taxaw ñu bàyyi la. Ñoom dañuy tëj rek. Ñun gis nañ 15 ans yi ak 20 ans yi, comprendre nga.
D'accord, gis nañu mu lancé message jëmale ko ci ndaw ñi. Moom nee na nañu bàyyi saaga ak wax ju ñaaw te ñu changé beneen méthode boo xamante ni noonu la ñu mën a xeexee.
Waaw, parce que loolu moom, loolu bu waree liggéey pour mu yor Sénégal, faw mu bàyyi wax yi, parce que dafa vulgaire de trop.
Kan moo vulgaire?
Ousmane Sonko dafa vulgaire, comprendre nga, parce que dafa war a gérer, parce que bu waree yor nguur gi dafay def maanaam dafa war a pacifique. Tant que pacifique mu jël troisième mandat bi, su ko bëggee day pacifique, waaw.
D'accord, gis nañu ki nga xamante ni moo di président Macky Sall mu taxaw ne troisième mandat bi du wax waaw, du wax déet, waaye ngir bu jotee ngir mu wax ci dina ci wax ak ay jegenaaleem balaa mu cee wax ak sénégalais yi.
Xam nga loolu lu tax mu jàll? Man dama ànd ak si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Troisième mandat bi nañ ci maandu, jarul ci wax, wax ji jarul bari. Boo ci maandoo nga xam ne day jàll. Sonko mënul jàll.
Lu tax Sonko mënul jàll? Lu tax Sonko mënul jàll?
Mun parce que pacifiqueul.
Waaye troisième mandat Macky bu ko defee day jàll.
Day jàll force.
Loolu xalaatoo ne mën na taal réew mi?
Loolu baatin la.
Ah, moom fu teg baatin bi?
Xam nga lu tax ma ne la baatin la? Ahmadou Bamba moo dem ci diiru 8 at yu manqué 3 weer yi. Ñoo ko yeb, ñoo ko yóbbu, ñoo ko indiwaat fii ci Sénégal. Loolu moo waral ñu naan ban ba sant nañu la fii ci Sénégal, ndax li ko waral dañoo dëkkee tooñ mu ñuy bal. Loolu la demee, waaw.
D'accord, yow daal da nga xalaat ne Sonko mënul yor réew mi daal.
Sonko mënul yor réew mi.
Macky loolu ñu war a joxaat réew mi.
Macky dañ koy jox troisième mandat force.
Troisième mandat.
Waaw.
Troisième mandat boobu xanaa du fekk sénégalais yu bëri.
Ma ne kenn mënul tàngal dëkk bi, dëkk bi dafa am borom.
Waa moom dëkk bi.
Xam nga kan mooy Ahmadou Bamba? Mooy borom dëkk bi.
Léegi ñu wax ci prison bi, ñaata fan nga fa def wala ñaata weer?
Def naa fa 15 jours.
15 jours.
Waaw.
Lan moo sabab jàpp bi?
Dañ ma jàpp.
Ngir lan?
Ndax dama doon fees xar boo xamante ni lewul ci man, ñu justifié ma, justification la. Atte nañ ma, leer na, waaye nag lépp yaa salaam. Yaa salaam.
Xar mi dañ la koo feesloo wala fan nga ko jëlee?
Xaj yi laa ko doon jox.
Xaj yi nga ko doon jox.
Waaw, xaj.
Xanaa dafa fekk xar bi dafa dee.
Waa dafa dee woon.
Dafa dee woon.
Waaw.
Ma ne justice atte na ma.
Justice àtte na la.
Waaw, bàyyi na ma, libéré naa.
Léegi ku la tëjlu? Xanaa du borom xar bi moo la tëjlu?
Non, borom xaj bi tëj ñu ma de.
Kan moo la tëjlu kon?
Man justice moo ma tëj.
Justice fu mu la gisee bi ngay feesee xar mi?
Parce que ñoo ma fekk fii, moo toog ma ñu foto ma.
Ñu photo la bi ngay fees xar bi?
Waaw.
Fan nga doon feesee xar bi?
Fii laa ko doon feesee, lycée RPA.
Ana borom xar bi à tout daa tout ça?
Non, moom man la Ablaye Ba.
Yow la Ablaye Ba.
Waaw.
Yaa moom xar bi do?
Maa moom xar bi.
Xar bi daa dee woon nga koy fees?
Dafa dee, moo koy fees di ko jox xaj yi.
Est-ce que jàpp ñuy woon kan da nga ko bëgg a jaay wala?
Non, loolu lañ jàppoon.
Ñan ñoo la boole?
Daf ma romb fii, xool ma, ne ma: "Ablaye Ba, xanaa yéen da ngeen di war a dem, da ngeen di am ngénte?" Ma ne ko: "Déedéet, amuñu ngénte de, waaye dañuy ngénte bu subaa." Mu dem woo alkaati yi, ñu ñëw, ñu tapel ma.
Sa mbokk la wala sa xarit la ki la boole?
Xaw ma ko. Association malfaiteur. Bëri naa fa ay morom. Maanaam kaso bi xat na, parce que man maa ngi woon chambre 12, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 chambre la, waaw.
Mais yow 12 nga nekkoon?
Maa ngi woon 12.
Jafe-jafe si kaw si biir prison bi, yan jafe-jafe la?
Léegi xam nga sama chef de chambre Xaadim la tudd. Nee na moom dafa bari yërmande. Nee na gars yi yëpp ñëw ñëw li ngeen tëdd, mais paquetage bi gars yi seere nañ leen de. Ay metti na lool nag, mais booy bëgguñu lekk bi sax, kaso bi dañuy togg parce que neexul.
D'accord, sa première guddi ci biir prison bi, lan la def ci yow?
Tama ëpp na may buum, ndax dafa tàng jër, ventilo yi dara duggul, affaire moo tàng, mais paquetage bi dafa metti quoi, waaye.
Lekk prison bi normal na wala?
Waaw, lekk prison bi moom normal na, wax dëgg Yàlla, waaw.
D'accord, est-ce que bi nga génnee, maanaam problème bi nga xamante ni boobu moo la ci dugal, xalaat nga ko defaat wala?
Xalaatuma ko di ko defaat, wallahi lazi du ma ko defati ila abadan.
Ba lan ngay conseiller ñi nga xamante ni ñooy def loolu?
Léegi képp ki nga xamante ni da nga nekk ci mbedd bi di taxawaalu, xamoo li ngay def, na nga xool sa bopp, nga am fulla, nga am fayda, nga am jom, nga am fulla. Waaye nag xam nga sa yaay bu la liggéeyalee nga wuti barke, ndax sa barke baay la, sa wërsëgu ndey la. Na ngeen gore, parce que yéen xam naa ne fi mu toll nii génn ngeen am de kii ngeen am 2 heures de temps pour ngeen doxantu, ngeen génn, ngeen relax. Léegi nag fi mu toll nii ñu ngi leen di daaj 5 heures su jotee, gars yi ñu dugal leen ci biir oyo bi. Kanaar la rek dañ koy tëj. Alhamdulilahi rabbil alamin.
D'accord, dañuy faral di dégg ñu si bëri dañu naan kaso boo fa duggee, maanaam seen toilette yi, seen douche yi baaxul. Seen douche yi foofu naka la demee?
Douche yi moom, macha Allah, douche yi rafet na lool, ndax xale yi wax dëgg Yàlla ni ngi taxaw. Ku ñëw da ngay rang, soo rangul doo sangu, doo puub, parce que lekk bi ñuy jox baaxul. Lekk bi am na lu ñu ciy def, parce que pour nga dem nga pour nga puub dafay metti trop tamit. Léegi waxa ko Macky Sall, metti na lool nag, mais gars yi ñu ngi koy muñ. Waaye ku safa saw demal nga saw, ku sawa puub doo puub.
Lan moo tax loolu?
Parce que li ñuy def ci biir jagaan bi nañ ko bàyyi.
Li ñuy def si biir?
Jagaan bi.
Maanaam seen lekk yi.
Lekk yi moo baaxul.
D'accord, à part lekk yi ak toilette yi, yan jafe-jafe moo nekkaat ci li nga xam ne moo di prison bi?
Maanaam prison bi léegi booy, maanaam ku nekk da ngay ñëw toog, parce que dañuy paqueté. Léegi paquetage bi da ngay ñëw nga toog, nga toog, ma toog.
Comprendre nga? Waaw, dañuy toog nii, dañuy toog, ñu mën a tëdd ñu tëdd, ñu mën a taxaw ñu taxaw, parce que kaso bi dafa xat.
D'accord, ban message ngay lancé jëmale ko ci nguur gi ngir mu jàppale ñi nga xamante ni Yàlla da leen a teg na tun ñu nekk ci prison yi?
Waaw, nguur bi dama koy ñaan rek, parce que grâce mi ngi ñëw, na jàppale gars yi, dimbali leen te Yàlla rek tax, ndax dañoo soxla seen famille, soxla seen mbokk, soxla seen jabar, soxla seen gel. Ñu ngi ñëw toog lu leen waay dimbalee te Yàlla rek tax, da koy def rek te Yàlla rek tax. Macky Sall, Macky Sall moo réew mi. Sonko mi ngi ñëw ci yow.
Yow tànk nga ne ma Macky Sall moom réew mi, mooy jëlaat troisième mandat, tey nga wëlbatikuwaat ne ma sax Macky Sall moomul réew mi tamit.
Xam nga lu tax ma wala ko? Dafa am d'une chose, waaye qu'il en soit Alpha laa lay wax. Alpha boo gis dafa am biti. Xam nga lan mooy biti? L'union fait la force, l'union fait la force, mais l'unicité mondiale la. Booy ñi ngi yëngal gësam, booy dañoo bëgg a dajji kaso bi. Jafal ndànk rek.
Dañu bëgg a dajji kaso bi. Ñu nekk si biir.
La ko wax.
Ñu nekk si biir kaso bi.
Dañoo bëgg a dajji kaso bi.
Ngir génn.
Parce que dañoo war a ñibbi.
D'accord, merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Sant naa la, gërëm naa la. Kontaan naa ci yow. Yàlla na la Yàlla dolli yiw, yokk sa barke, yokk sa wërsëg te barke sa liggéey. Li ngay def, Yàlla na si Yàlla dolli ndam. Man Ablaye Bala, dégg nga, yaa salaamu, jërëjëfe borom Daaru Salaam.
Ñaan bi yëpp dégguma la ci Yàlla may la jëkkër de.
Waaw, da nga war a am. Yow da nga war a am. Yow góor bu la gis da lay bëgg, su la bëggul da lay rus, bu la rusul da lay ragal. Moytul nag, dégg nga, yaa salaam.